Dal leen ak jàmm. Bés bi El Hadji Malick Sy Maodo génnee àdduna, Serigne Aliou Gueye dani woon képp ku sëpp sa xalima ci daa di bind te bindoo ci loolu, sa xalima sànku na, sa daa naax saay na. Waaye yéen kaay yi nu xëyandool tey dafa mel ni dañoo maase ni képp ku xëy bind tey te bindoo ci gàmmu gi di gane si àdduna ngën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam, sa encre yàqu na, say feuille naax saay. L'Observateur boole ci dem ci bépp këru diine boo xam ne day dundal guddi gi. Yéen kaay groupe Futurs Médias bi ne Tiwaawan 2 at bi nu toogee gàmmu wuñu, fi mu toll foo sànni mbàtt mu tàkk, dëkk bi fees na, wasaal yan yi di jolle fépp ci boori jumaa ji. Journal Rue 15 angle Corniche bi ne noonu itam lañ koy màggale ca Medina Baye. Le Soleil national ne ci gàttal daal, fépp ci réew mi foo tàbbi rek gàmmu gi la ñuy dundal tey, di wane dayo bi nga xam ne si ngën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam am na ko ci taarixul islam. Yéeni kaay réewum Sénégal boole ci ne gàmmu gi yemul Sénégal, ndax fépp ci àdduna bi jullit yi ñoo ngi koy màggal. Direct News ne Sénégal daal Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom la ñu bëgg. Tivaouane, Ndiassane, Thiénaba, Yoff, Medina Baye, Léona Niassène jàpp Njaareem, fu ci nekk ak na ngay màggale gane si àdduna ko ngën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam di guddik nabi. Le Quotidien Tiwaawoon moom 2 at gannaaw bi ñu toogee amaluñu gàmmu, taalibe yi ren ku nekk dañu du ko wuute, ñoom ñëpp a teew ndax ne dañoo namoon gàmmu gi. Susu a dellusiwaat ci jaar-jaar yi El Hadji Malick Sy Maodo nekkoon jàmbaar, borom xam-xam, kàng fóori ba ak ni mu doon dundalee guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boole ceeti ni mu ko doon kennale. Journal bi ne Cheikh Al Ibrahima Niass moom dafa international. Yéenekaay bi ne li ko waral moo di ne moom Maulana Cheikh Al Ibrahima Niass diiney l'islam lawal na ko ci àdduna bi, rawatina fépp ci déndu Afrique. Direct News ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul itam bu bésu gàmmu bi masaane yegg si, ni mu ko daan màggale benn la benn beet moo nekk ci Sud Quotidien di gàmmu gi. Journal bi ne Tiwaawan fees na, taalibe yi ñëw na, ñoom ñëpp maase ne dañoo namoon gàmmu gi, namoon itam di ko màggale fii nii ci Tiwaawan. L'As Quotidien moo taxit Tiwaawan boori jumaa ja la ko wër, zawiya Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, zawiya El Hadji Malick Sy Maodo, waaye itam zawiya Serigne Babacar Sy radiyallahu taala an, fépp mbooloo ma dan fay ziyaare ba di fa fanaan, di tuuri xeewal di naan. Amuñu sago ci Tiwaawan, rawatina ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhum, ndax cofeel bi nu am ci moom borom bonekaare bi, borom xanaa chirro chirro di Mawlaana Cheikh Al Ibrahima Niass, ab xalifaam di Cheikh Mahi Niass. Ci Vox Populi li mu jàpp moo di jafe-jafe yi nga xam si moom la ñu bëri jàpp ne moom la réewum Sénégal di jànkonteel jamono ji, li muy wane moo di ne réew mi moo ngi ci yoonu yokkute, maanaam ci voie développement. Walf Quotidien Medina Baye kay dañoo deey njiitu réew mi, réew meetu lu doy waar moo fi am. Libération yéene kaay moo ko bind. Journal bi ne ca Jéyeen di dëkk bu nekk ca Pire fa la xewe ay jaamaarloo yu am ca waa dëkk ba, moo tax ba am ku fa ñàkk bakkanam. Basiru Mbay lay wuyoo, dafa ñëwoon ngir tabax fa beneen juma. Imam ba, borom dëkk ba ak waa dëkk ba lànk ne du ca dal. Loolee jural leen ay jaamaarloo, fitna dal di fay juddu ba ni Basiru Mbay mujjee ñàkk bakkanam. Yéene kaay bi ne fi mu toll ña fa gendarmerie teg loxo bari na, waaye imam ba ak borom dëkk ba lan ca joxoñ baaraama tuuma. Ba jamono ji procureur bu Thiès li muy sàkk moo di ñu ubbi ci ñoom ab information judiciaire.